Ci wàllu ñaan, li nga wax ci ñaan, masalan bu ñuy nga ñaanal nit, teg ko ne da nga may jox ñàngam ma soog laa ñaanal. Yooyu defe naa ni bari na lool ñu koy jëfandikoo. Man nag ma am ci laaj boo xam ne moom laay laaj. Masalan koo xam ne léegi moom am na yu muy jëfandikoo yu mel noonu, te moom yooyu muy jëfandikoo nitu Yàlla bu wóor, bu am xam-xam bu wóor moo ko jël jox ko ko, mu ne ko nangam nga koy weexeloo, mu koy jëfandikoo comme noonu, te mu koy gis mu nekk loo xam ne dañ koy donnawante, ñu xam ko ci seen waaso, nit ñi di leen ci fekk. E loolu daal moom laa doon laaj, te ndax ñun yooyu dañ cee amee, ngeen jéggal ma.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi tàmbalee ci kii ñaan kese te àggugul ci yow. Kii ñaan sax maanaam am na lu mu sañ a laaj, mooy coonoom, ndax nit ki moom coonoom bu fekkee ne daf ci fanaan di sikkar, sañ naa laaj xàqi li mu sikkar bu dee nangu ak budul nangu lépp, ndax coonoom rek la laaj, Yàllaa xam moom. Tur nag, sikkar tur Yàlla nag wala liggéey ko, dama wax ne ni ko téere waxe dafa am ñaar: al iznul am ak al iznul xaas ak sikkarinam. Al iznul am mooy ni suñu borom diglee tudd Yàlla ci alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ahadis yu bari. Wadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ana lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne an laa yazaal lisaanuka ratban bi zikrillahi, fa toll na sa lamiñ di bañ a gëj a tudd Yàlla. Xam ne loolu al iznul am la, jullit bu nekk sañu loo aajowoo di ko laaj kenn, sañ nga cee sax di ko def. Tur bi nga xam ne nag secret la, nga xam ne boroom daf koo liggéey liggéey ba jot secret ba. Damay wax ne toujours ma di ko misaale ne ki nga xam ne dafa am suuf suñu mën a bay, kenn ruujagu ko, nga ñëw ñaan ko tool, tool bi mu la jox, yow yaay ruuj, yaay xaar ba mu taw, yaay ji, yaay bay, yaay góob, yaay def lépp. Ki nga xam ne def na loolu lépp ba am cereem, nga ñëw ñaan ko muti bi cere jox la, coono yooyu yëpp dootu la ci fekk. Ndax kooku li mu la jox moom moo ko moom, dafa sonn ba àgg ca. Bu fekkee ne nit ki dem na ba àgg ci wóolu ne moom lii bu ko ñaanee rek mu nangu, jafe na. Waaye bu fekkee ne wóolu ne bu ko ñaanee rek mu nangu, sañ naa waxanteeg ki nga xam ne, ndax foofu itam yu bari ci la nekk, ki ngay ñaanal. Man kat li ma am wóolu, li ma amee wóolu naa ko, bu la doyee nangam nga may jox, du ma ko mën a def ci lu ëpp loolu, ndax dafa metti, liggéey la. Loola le mu am yaakaar ci nga defal ko lee, du caa génn ne dama lay jox lii ngir la ma bëgg nga jox ma ko, ndax Yàllaa ko amee. Waaye kii ñaan te wóolu li muy ñaan moom ba mu doy ko, bu ko waxee ki nga xam ne moom la diggaaleel ni mu ko wóoloo, sañ na koo laaj li nga xam ne mooy tax ma def ko nangam daal, mooy tax ma mën la defal nangam. Loolu moom nit ki sañ na ko. Bu ko defee, ndax tur Yàlla, ñi nga xam ne jëfandikoo nañu tur Yàlla wala ñu liggéey ko ñëpp xam nañ mbiri tur Yàlla. Tur Yàlla moom lu ama ama am doole la. Dañuy wax ne ñaan moom amul lu mu mënul. Jaam bi rek na bàyyi xel ci ne jaam la, day ñaan. Buñ ko joxoon ku nit kun sax day indi beneen wax, ndax dégg naa ñu naan kun Yàlla rek a ko jagoo, de kun mënu ko am. Tontu naa ko ba tàyyi ci ay waxtaan, ma ne leen gàtt àll wala ak gàtt xel, ndax melo yi suñu borom yépp ci alxuraan melale nañ ko jaam ñi, ndax wax ndax tax nañu bokk. Buñ ne allahu azizun, ndax izzatullahi bokk naa ak izzatu beneen doomu aadama, ndax alquran nee na fa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina, ndax izza yooyu ñoo tollooy daraja? Déedéet. Ndax buñ ne suñu borom bokk na ci ay turam sabuurun, muñaakoon la, te doomu aadama bi daañ ko wax ne muñaakoon la, ndax muñam gi ñoroo naag muñu suñu borom nga benn sore nañu. Noonu la ku ni doomu aadama bi kunam ji mu amee wuuteeg ku ni suñu borom tabaraka wa taala. Mboolem turi suñu borom yi nga gis ci alquran yépp, maanaama la muy tekki doomu aadama daf koy meloo, waaye taxul ñu bokk dara wala ñu niroo. Ni nga xam ne dañuy wax ne àjjana bu ñuy misaal xéewal yi ñuy tudd nga xam ne mooy yi ñu xam ci àdduna, niroowul ak ya ca àjjana dara lu dul tur wi, tur wi rek la ñu bokk, ni ko Sidna Abdullah ibn Abbas waxe. Kon dégg moom la ñu bari di jaxase. Ñàkk a dégg mooy am na suñu bari ñoo xam ne dañu naan takk gàllaaj, takk téere araam na. Xadis bi leen nax mooy man allaqa tamimatan faqad kafara. Mooy li ma waxoon sànq naan aaya ji da ngay xam lu ko tax a wàcc ak lu xewoon. Xadis ci boppam Lu jafe, fànn gu jafe-jafe la. Du caagee na ngay fab Sahihul Bukhari wala Sahihul Muslim, mu wóor la ne xadis bu ci nekk rek wér na, nga fekk ci dara rek dal ne ni déedéet, dangaa war a xam circonstance ak ndax am na beneen bu ñëw bu folli boobu wala déet, te fekk wéroon na. Nga war a xam lu taxoon ñu wax ko ak fu mu dalee fu mu yem. Tamima, li taxoon ñu wax tamima lañ ko tuddee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci Makka indi l'islam, daf fekkoon benn état d'esprit boo xam ne moom la arab yi amoon, daan jaamu xërëm, di yett ci seen loxo wala ñuy tabax ci seen loxo wala ñuy tëgg ci weñ ay melow doom aadama, def ko ay yàlla di ko jaamu. Bu ñuy tukki sax yor ci benn di ko raay bu ñu xëyee. Ñu li ñuy wax al azlam, benn xërëm boo xam ne dafa taxaw mais amee melow doomu aadama, ñetti bant yoo xam ne bii dañ ci bind al amir, bii ñu bind ci al naahi, bii ñu bind ci al mutarabbis. Boo tourné mu wëndeelu, bant bu wadd nga xool, bu fekkee ne an naahi lañ ci bind mooy tere nañ la li ngay def, bu dee tukki bul dem, loo mën a def rek doo ko defi keroog. Bu fekkente ne al amir la, boo ko ubbee seet ñu bind ci al amir, nga xam ne moo lay digal demal doxi yoon wi dana baax. Bu fekkee ne da nga ubbi muy al mutarabbis, nga xam ne mooy muñal, bu ko bul dem bii jamono na nga nit ba beneen yoon. Yooyu yëpp ñu gëmoon ko, ñu gëmoon ne sàllu cooli ku ko takk da nga am wërsëg, dojaru lëg ku ko takk dana la musal, gëm de nga bant bu bokk ci la, yooyu ñu gëmoon yëpp moom la ñu tuddee woon tamima. Bu fekkee ne nit ki jàng na littérature arabe bu baax, dana gis yooyu yëpp. Yooyu nag bi alquran ñëwee ni mu dindee xerem yooyu ñu doon jaamu, dindee ko esprit yooyu ñu jàpp ne biddiw sàngam moo nuy tawal. Hadis boobu ñëw ne man allaqa tamimatan faqad kafara. Tamima mooy yooyu ñu daan takk. Waaye nit ki nga xam ne nee na amul dara lu mën a def wala mu mën a lor wala mu mën a jariñ lu dul Yàlla, gisul Yàlla ba di ko fab di ko takk, mu fab waxi suñu borom ji tabaraka wa taala wala turu Yàlla wi takk ko, risaala mi gën a jege nañ ko seet. Loolu luñ ko tuddee xirz wala taawiz, tudduwuñ ko tamima. Dañoo juum njuumte lu métti te léegi bu ñu seetoon sax, bu ñu jàngul sax, bu ñu seetoon ne mag ñi fi nekkoon nga xam ne seen dund gépp dañ ko jeexaloon ci jàng lislaam ak xam ko ak wut ko, ñoom ñëpp dañ ko daan def di gis ñu koy def te mosuñ cee wax dara ndax xam nañ ne lu dagan la. Naar yi tey rek yi ñu bëgg a dugal ci suñu bopp naan nu takk gàllaaj arab na, ñaan ci barke bi arab na, te teguñu ko fenn, duñu wane benn hadis wala benn ay alquran bu ko dindi. Li ñuy wax naan alquran nanguwul gan, l'islam it nanguwul gan. Lu fi amul woon ñu jekki ba tey ñu bëgg ñu koo indil, duñu ko nangu de, duñu ko nangu, ndax ñooñu même ñoom ñëpp buñ ca àndoon itam nu wan leen lu wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Am na ci ñu bari ñoo xam ne dañu naan takk gàllaaj, takk téere araam na. Hadis bi leen nax mooy man allaqa tamimatan faqad kafara. Mooy li ma waxoon sànq naan aaya ji da ngay xam lu ko tax a wàcc ak lu xewoon. Hadis ci boppam lu jafe, fànn gu jafe-jafe la. Du caagee ni ngay fab Sahihul Bukhari wala Sahihul Muslim mu wóor la ne hadis bu ci nekk rek wér na, nga fekk ci dara rek dal ne ni déedéet, dangaa war a xam circonstance ak ndax am na beneen bu ñëw bu folli boobu wala déet, te fekk wéroon na. Nga war a xam lu taxoon ñu wax ko ak fu mu dalee fu mu yem. Tamima, li taxoon ñu wax tamima lañ ko tuddee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci Makka indi l'islam, daf fekkoon benn état d'esprit boo xam ne moom la arab yi amoon, daan jaamu xërëm, di yett ci seen loxo wala ñuy tabax ci seen loxo wala ñuy tëgg ci weñ ay melow doom aadama, def ko ay yàlla di ko jaamu. Bu ñuy tukki sax yor ci benn di ko raay bu ñu xëyee. Ñu li ñuy wax al azlam, benn xërëm boo xam ne dafa taxaw mais amee melow doomu aadama, ñetti bant yoo xam ne bii dañ ci bind al amir, bii ñu bind ci al naahi, bii ñu bind ci al mutarabbis. Boo tourné mu wëndeelu, bant bu wadd nga xool, bu fekkee ne an naahi lañ ci bind mooy tere nañ la li ngay def, bu dee tukki bul dem, loo mën a def rek doo ko defi keroog. Bu fekkente ne al amir la, boo ko ubbee seet ñu bind ci al amir, nga xam ne moo lay digal demal doxi yoon wi dana baax. Bu fekkee ne da nga ubbi muy al mutarabbis, nga xam ne mooy muñal, bu ko bul dem bii jamono na nga nit ba beneen yoon. Yooyu yëpp ñu gëmoon ko, ñu gëmoon ne sàllu cooli ku ko takk da nga am wërsëg, dojaru lëg ku ko takk dana la musal, gëm da nga bant bu bokk ci la, yooyu ñu gëmoon yëpp moom la ñu tuddee woon tamima. Bu fekkee ne nit ki jàng na littérature arabe bu baax, dana gis yooyu yëpp. Yooyu nag bi alquran ñëwee ni mu dindee xerem yooyu ñu doon jaamu, dindee ko esprit yooyu ñu jàpp ne biddiw sàngam moo nuy tawal. Hadis boobu ñëw ne man allaqa tamimatan faqad kafara. Tamima mooy yooyu ñu daan takk. Waaye nit ki nga xam ne nee na amul dara lu mën a def wala mu mën a lor wala mu mën a jariñ lu dul Yàlla, gisul Yàlla ba di ko fab di ko takk, mu fab waxi suñu borom ji tabaraka wa taala wala turu Yàlla wi takk ko, risaala mi gën a jege nañ ko seet. Loolu luñ ko tuddee xirz wala taawiz, tudduwuñ ko tamima.
Dañoo juum njuumte lu métti. Te léegi bu ñu seetoon sax, bu ñu jàngul sax, bu ñu seetoon ne mag ñi fi nekkoon nga xam ne seen dund gépp dañ ko jeexaloon ci jàng lislaam ak xam ko ak wut ko, ñoom ñëpp dañ ko daan def di gis ñi koy def te mosuñ cee wax dara ndax xam nañ ne lu dagan la. Naar yi tey rek yi ñu bëgg a dugal ci suñu bopp naan nu takk gàllaaj arab naan ñaan ci barke bi arab na, te teguñu ko fenn, duñu wane benn hadis wala benn ay alxuraan bu ko dindi. Li ñuy wax naan alxuraan nanguwul gan, lislaam it nanguwul gan. Lu fi amul woon ñu jekk ba tey ñu bëgg ñu koo indil, duñu ko nangu de, duñu ko nangu, ndax ñooñu même ñoom ñëpp buñ ca àndoon itam nu wan leen lu wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.